Sëriñ Amsatu Mbàkke xalaat ne déggoon na ci waajuram Cheikh Abdul Xaadir mu wax ne moom day yoon wi jàmbaar amu ci, ku ñu dimbale rekk a fi am, waaye kenn koo xam ne li nga am ci sëriñ bi sag njàmbaar la ko may amut. Ndimbalal sëriñ bi rek lu waaye am moo la ko may. Gannaaw ñooñe ñoo dul jàmbaar rek asto noonu. Sëriñ Amsa ne nañ dem ci buntu ndimbalam toog fa. Ndimbalal Sëriñ Tuubaa nag ku ko dàkk ci xasidaam gi ñuy wax wa kaana haqqan alayna nasrul mumina di nga taseeg moom. Sëriñ Amsatu xool wa kaana haqqan alayna nasrul muminina muy 24 araf. Mu ne araf wu ne nañ ko def muy waxtu woo xam ne day fees dell ak xasida, bu waxtu wa jàllee ñu sës ci morom ja, ba 24 waxtu yi mat, ñu jébbal ko Sëriñ Tuubaa tey sàkku ndimbalam. Mu ne buñ yeggee ci loola nu bàyyi suñu bopp ak sëriñ bi, waaye sëriñ bi ndimbalam lu gaaw li ak yërmandeem ju réy ji daa dikkal boppam. Sëriñ Tuubaa ngi nii toog. Bi liggéey bi batee rek la Sëriñ Tuubaa yegg si. Kon Sëriñ Amsa nee na liggéey bépp dañ koy jébbalaat borom. Xam na ne ak cant war na bu baax a baax ci ñi fi fanaan biig di jàngkati rajaskat yi. Ak cant war na ci yendoo kuréel di Sëriñ Xaadim Fall ak ñi mu àndal ñëpp. Ak cant war na ci mbooleem duruskati xaside yi. Waaye nee na cant yooyu yëpp lépp na ndax borom liggéey baa ngi, dañ koy jébbal liggéey bi moom sëriñ fu mu ko jëmee rek foofee la. Waaye duñ yem ci jébbal ko liggéey gi, dañuy tàbbal suñu jëmm yëpp ci biir liggéey bi, jébbal ko lépp. Mbàkke noo ngi nii, amuñu tànn, amuñu jañ, amuñu ñoj, lépp a ngi ci sa loxo. Foo ñu tànn.